Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Li ñuy déggandeem dëgg la wala du dëgg? Yàlla ne doon dëgg. Li ñuy déggandeem ca Kaolack ci Sëriñ Mbuub, ñu ne gañe na. Man Baye Mbacke Madina Lo, avocat immigré yi, tey jii ci dimanche ji ci biiru élection yi, dafa mel ni dañoo wax ne région Kaolack Sëriñ Mbuub gañe na. Ma di ko félicité, di ko ñaanal, di dénk sama bopp, di leen dénk ñun ñëpp ñu maase ñaan ko Yàlla lafal ko ci cat te ñu may ko nag jàmm akuk dal mu liggéey. Ngelawaay buñ jëfandikoo sunuy xel daal di riir wuti ko nag ak xiif bi askan wi xiif ak coonay askan wi, rawatina nun bawol bawol yi wa njaamur njaamur, rawatina sëriñi daara yi. Ànd leen akuk dal te ngeen toog liggéey, te ngeen gëm seen bopp, te ngeen bañ koo profitoo, te ngeen bañ koo saax-saaxee, ngeen bàyyi ko mu doxeek sagoom. Mérito na ko, ndax man mii di wax ak yéen, baayam Alhaji Bara Mbuub moo ma njëkk a teg teraanga sama loxo, daggal ma billet ma tukki Italie, mu boole ma ak Sëriñ Mbay Ja. Ñoom ñaar ñooñee, Alhaji Bara Mbuub ak Mbay Ja, yal na Yàlla yokk seeni leer. Ngalawaay sénégalais ñi muy def na xaalis kenn du ko liggéey, des koy laqarti. Lim am lépp da koo liggéey, toogul ci kër gi, ndaw la, gëm boppam, am kóllëre, gëm Serigne Cheikh Mbacke Madina. Nañ leen ko may rek jàmm, buñ ko saax-saaxee, buñ ko catu, buñ ko fakastal, ndax sëriñu daara bu mel nii ñu ngi koy doog am. Waaye nag bu ñëpp daal di wér alooy rek wuti ko, leetar yi tegaloo, audience yi tegaloo, daal di koy bëgg a def yëfi taalibe taalibe. Nañu continuer nekk ca la ñu nekkoon, te ñu bàyyi koog ndoxos bakkanam, xelam ak xalaatam, ñu jàppale ko ci anam bi mu bëgg, te ñu bañ koo sëf suñuy soxla. Loolu maa ngi koy alerté wu ñëpp, di félicité waa Kaolack gépp, képp kuy ab Saalum Saalum, lii sa sag la. Yàlla na àggale yéene Alaaji Bara Mbuub. Alaaji Bara Mbuub ñeewut Njuga Kebe, ñeewut Alaaji Djily Mbaye, ndax ndimbal ni muy dimbalee doomu aadama man xam naa ci dara, ni muy dimbalee doomu aadama man xam naa ci dara. Fi ma jaar ak moom maa ko ameel bor. Moo tax man sama jamono du mel nenn ba may tax may dem di seeti sëñ Mbuub. Xamante nañ bu baax, su ma ko dolliwul waruma coppati ci moom. Cër bu mu am xeeb naa ko. Te kat mën nañoo góorgóorlu ba bu ëllëg ñu am ci juróom-ñaar ñu mel ne moom. Loolu lañu war a def, tabaxaat yeneen juróom-ñaari sëriñu daara. Réew mi mos sëriñu daara, réew mi mos dongob daara, réew mi mos ku am yar ak teggin, réew mi mos ku am baay bu baax. Ndax ci moom la ñuy doog gis nag doomi milliardaire jur jaar ci tànk yi. Wax dëgg Yàlla, milliardaires yi seeni doom waroon nañoo jaar fii luy tabax di amal njariñ réew mi. Touba Sandaga gis ngeen ba mu ko xewalee centre commercial, centre commercial yaa ngi ne xus ci réew mi, moo ko fa njëkk a def Touba Sandaga. Wax dëgg Yàlla, am ñu mu fi représenté CCBM, am lu mu fi représenté muy Samsung, ndeysaan. Kon tey jii Cheikh Amar ak njabootam jóg leen, Alaaji Djily Mbaye seenu njaboot jóg leen, Alaaji Njuga Kebe seenu njaboot jóg leen, yéen milliardaires yi seenu njaboot anañu tëdd rek di koppati di mos. Jóg leen dëggee réew mi, ndax jàngkati tubaab yi dañ noo mën a nax te kenn mënu leen a nax, te bëgg nañ buñ ñu naxee duñ xam ne nax nañ. Kon maa ngi ñaan umma islamiye bi, umma Sénégal, église beeg daara jeeg ñëpp nañ ko féexal. Ngalawaay buñ ko songandoo. Lettre félicitation ku mu neex nga def ko, ku mu neex nga statut, waaye nag bu ñu riir mukk ak sunuy soxla, yaakaar moo koy faj. Sunuy soxla ñun ñoo war a liggéey di ko faj, dañoo war a gëm sunu bopp, futteeku liggéey, futteeku liggéey. Lu ñu am ne ñoo ngi koy sante Ablaye Wade, moo ko yëkkati, reconnaître ko, jege ko, wallahi ndeysaan, bàyyee ko léppam, jéemu ko takkali pot, jéemu ko fat. Ba fa Ablaye Wade jógee la CCBM lañ mujj a dégg ak yëngutoom, ndax fii dañoo bëggul ko dem. Ay yàlla na nga dem, yàlla na nga mucc, yàlla na nga aaru, yàlla na nga sàmm. Ñun nag liñ ko war a dimbalee, fexe bu ëllëgee ñu yóbbu ko assemblée mu tege fa. Màggati xubbu daas yii ñu seppi leen fa, régime yii nga xam ne dañoo toog di ñu nax te ñoom kenn mënu leen a nax, di jël xaalis di ñu xëpp. Nit bu fekkee boo ko falee muy yërërëri di jooy, kooka xam nga ne narul jàmm. Yàlla bu yaakaar tas, yàlla bu yaakaar tas ci moom, yàlla bu yaakaar tas ci moom. Awaay ne leen amin ci barke Cheikh Souhaïbou. Maa ngi leen di sant di leen gërëm. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñi ci desit yàlla nañu am ndam.
Ñii jël seeni tànk joggi ko ci sunu doq yi di ñu rendi, di ñu xëpp xaalis. Saa buñ jàppee ci sunu mbéj lex bi mbéj ba doyal, jàpp ci beneen lex bi xëpp ci xaalis. Barki démb karawaan bi jaar croisement 22, kaas bi ba croisement 22, romb fi dereeti Seex Wàdd ji tuuru woon, taxaw fa ñaanal ko sax defuñu ko. Rafet na lool, bu leen neexee yéen a tey de. Yàlla nañu Yàlla àtteeg yéen. Fi ñu buume woon Seex Wàdd, ñu di fa dëggaate bis bu set seeni karawaan baare mbedd yi. Ngalawaay bu ngeen gañee, moytu leen karawaan yi mbedd yi ñu fatt ba kuy dem hôpital doo mën a dem. Jigéen ju nekk ci umat du mën a dem. Boo yoree sa maam bu koy hôpital doo mën a dem. Rendez-vous boo am mu tardé. Ñu bëri tardé ay wal ndax espèce karawaan yi ak seen sonorisation yu xumb yi, xawma lu ko fi jar. Lekk sunu askan rek, sunu xaalis rek. Ay waay, Yàlla nañu Yàlla atteeg yéen waay. Salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. 00221 borom talaata immigré, avocat immigré yi di bàyyi Mbàkke Madina Lo.